Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Procureur de la République et la justice sénégalaise, Moustapha Diakhaté daf leen défier parce que dafa taxaw ne Sénégalais yi votel Ousmane Sonko dañoo alaku, saaga leen ñoom ñëpp. Maanaam il n'est pas un démocrate, il n'est pas un républicain, parce que si tu es républicain ou démocrate, da nga war a d'accord ne démocratie c'est la majorité. Majorité bi bu ñu d'accord ne kii moo ñu neex, kii lañ bëgg a votel, yow sooy oote démocrate ak républicain da nga war a d'accord ci loolu. Donc mu taxaw, il a insulté la majorité des Sénégalais yi nga xam ne dañoo voté pour le PASTEF, choisir ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Léegi ñu convoqué ko, ñëw jàpp ko ci, tëj ko ci 2 mois, mu génnaat récidivé, mu répéter la même chose, défier le procureur de la République, défier la justice. Defe naa ne nag la justice ne doit pas être faible, la justice doit être forte. Képp koo xam da nga nekk ci penc mi di def loo xam dañ koy tere, ñu condamné la ci, nga génn nga récidiver ba pare nga défier la justice ne li ma waxoon maa ko wax, maa tay. Donc moom li ko dal ñëpp xam nañ ko, mooy feebar xolam bi moo feebar quoi. Li Yàlla di wax ne fii qulubihim maradun fa zaadahum Allahu maradan wa lahum azabun alim bima kaanu yaksibun. Loolu moom moo ko dal, xolam bi moo feebar, Yàlla yokkul ko ci feebar, bu dee Yàlla mbugal ko ndax lu mu doon fàggu, parce que Yàlla dafa dogal dara ci nit mu ne loolu du ko nangu, boole kaak benn haine viscérale envers cette personne muy Ousmane Sonko. Waaye nag xam na ne moom mënul ci Ousmane Sonko dara, li muy def nii yëpp boppam lay ridiculiser. Lu ko métti mooy daf doon xeex Ousmane Sonko pour kooku bañ a accéder au pouvoir, ànd ak Macky Sall di recruter ay nervi, di rey waa Pastef yi, di jàpp jolaay, di tëj, di toroxal ay nit, ay xale nga leen di torturer. Ku sol t-shirt Ousmane Sonko ñu jàpp la, ku takk bracelet Pastef ñu jàpp la, di def seen ay ñaawteef. Far nag mbir mi sottiwul. Li Yàlla di wax ne wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin, loolu moo leen dal. Dañoo teg seen ay pexe, Yàlla ñëw dissuader seen ay pexe yi, ne leen Pastef moo fiy toog par force te mënu leen ci dara. Léegi nag loolu mooy bëgg a dagg xolam bi, mais maa ngi leen di xamal ne Moustapha Diakhaté xolam bi dina dagg mu dee, Ousmane Sonko di continuer di exister, Sénégalais di ko gën a dugal ci seen xol, te dinañ fi yàgg de incha allah. Pastef at yu mu fi nar a def moom du ko fekk, balaa boobu dafay dee, parce que xol bi dafa bon. Léegi nag ñu ngi lancé appel le procureur de la République Ibrahima Ndoye. Mënuñoo nekk dans un état de droit, un imbécile de classe exceptionnelle qui est Moustapha Diakhaté, qui insulte les Sénégalais, qui ne respecte même pas les Sénégalais. Mu insulte Sénégalais yi, ñu oo ko tëj ko ci ba pare mu génn di défier la justice, di wax ne man la ma waxoon dama ciy jaaraat, di continuer di saaga Sénégalais yi. Loolu waruñ ko permettre kenn ci penc mi. Moustapha Diakhaté doit être reconvoqué ba pare ñuy noqaat ko ci kaso bi, parce que mag mu xamadi la, mag mu réew la, mag mu ñàkk teggin la. Man damaa bokk ci ñum saaga, sama ay waajur dañoo bokk ci ñu mu saaga, sama ay frère, sama ay sœur, parce que ñu ci ëpp dañoo votel Pastef ci présidentielle yi, muy le président Bassirou Diomaye Faye, ba pare votelaat Pastef ci élection législative yi di président Ousmane Sonko. Kon Moustapha Diakhaté, il nous a insulté. Man dama ci gis sama bopp. Man su ma ko mënoon a saaga ndey, dama koy saaga ndey en direct, mais du ma ko def parce que samay teggin mayuma lool. Mais góor gi du référence, nit ku bon la, nit ku xaraam la, te dañ ko war a teg ci yoon. Gis nga réew, yoon moo koy doxal. Lii ay xale ñoo ko waroon def, moom mu ñëw di leen yedd, mais magam jëmm ngay ñëw di saaga ay nit, di jaay arrogance, di jaay insolence, ndax yow da nga am ak nit benn problème muy Ousmane Sonko, mooy da nga kaa bañ, li Yàlla dogal ci moom nanguwoo ko, te nga xam ne waa ji nawloowu la, faalewu la, nga yàgg ci politique depuis Cheikh Anta Diop, tekki woo dara. Cheikh Anta Diop sax war ngaa jomb di ko tudd, parce que yow ni nga mel ak li Cheikh Anta Diop doon oote, c'est diamétralement opposé. Cheikh Anta Diop li mu doon oote si la ñoom Ousmane Sonko nekk nii. Kon yow gàcce la war a doon nga toog naan da ngay tudd Cheikh Anta Diop di wane ne moo la yar ci politique. Yar bi mu la yar ci politique, jëloo benn yoon ay jikkoom ak ay valeurs yi mu doon oote. Yow nit ku bon nga, yaa fi toogoon ne nañ jàpp, nañu rey, nañu tëj. Te loolu bés buñ abrogé loi d'amnistie bi, dañ laa war a oo laaj la ci loolu, lu taxoon nga doon def appel au meurtre, incitation à la haine et apologie de meurtre. Loolu nga doon def, nga ne ñu ñu war a jàpp dinañ leen jàpp, bu ñu jàppee Ousmane Sonko ba pare, ñu ñu war a delloo seen kër dinañ leen delloo, ñu ñu war a rey dinañ leen rey, ñu ñu war a tëj dinañ leen tëj.
Waxoon nga tamit ne Ousmane Sonko bi mu waxee ne Macky Sall dina ko rey wala mu rey ko, boobu la Macky Sall waroon na rey Ousmane Sonko. Kon yow reykatu nit nga, naankatu deret nga. Waaw, donc yow rey rek nga xam ak tëj, nit ku bon nga. Sa xol bi nag dina dagg. Ousmane Sonko dina continuer di nekk dara ci réew mi, di tekki dara ci réew mi, di jiite réew mi. Bu président Bassirou Diomaye Faye pare, moom mooy ñëw nekkaat président de la République, doo ci mën dara. Encore une fois, procureur de la République, ci biir ay waxam moom Moustapha Diakhaté barki démb, il a insulté le président de la République. Nee na président de la République sàcc la, dafa sàcc xaalis moom Ousmane Sonko jox ko xale yi Pastef. Te offense au chef de l'État mu ngi ci ba léegi de, mu ngi ci code de procédure pénale bi, mu ngi ci code pénal bi encore. Kon ku taxaw saaga président de la République, jiñ ko sàcc, kooku dañu laa war a jàpp tëj la ci kaso bi. Ñun yéenewuñ kenn pour ñu tëj la, mais kii dañ ko war a yar parce que mag mu xamadi la, mag mu réew la. Xale bu réew dañ koy teg ci yoon, kon mag bu réew tamit dañ ko war a teg ci yoon. Nee na tamit président Bassirou Diomaye Faye du waxkatu dëgg, moom moo ko wax ba mu leer. Kon daf ko traité de menteur. Kon képp ku traité le président de la République de menteur, dañu la war a oo tëj la ci kaso bi, parce que le président de la République kooku sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom, ñoom ñoo ko tànn ne kooku moo leen doy pour jiite réew mi. Kon kooku képp ku koy saaga wala nga koy xas, dañ la war a teg ci yoon. Kon procureur, yéen ak waa justice bii, gis nga affaire rupture yi ngeen di oote nii mooy tax ñii di ñuy gën a yàpp, di taxaw ci penc mi di wax lu leen neex, di saaga nit ñi. Gis nga li ñuy wax nii, temps yi Macky Sall ñoom ñemewuñ ko woon, malgré ñoom ak Macky Sall ñoo àndoon. Te bu ñu àndutoon ak Macky Sall tamit ñemewuñ ko woon. Temps yi Macky Sall nit wax na moins que ça, ñu jël si la sa kër, jàpp la, dem tëj la ci kaso bi. Donte ñoom ni ñu ko doon defee jaaduwul, waaye yéen a ngi respecté yoon. Ñi ngeen war a àtte flagrant délit, yéen a ngi leen di àtte flagrant délit, di leen teg ci yoon. Waaye nag képp koo xamante ni def na lu mu war a def, bu leen fi nekk di def seen bopp bi naan bu ngeen jàppee ay nit tëj leen, dañuy jàpp ne comme li Macky Sall doon def noonu ngeen di def. Macky Sall lu mu doon def loolu mënatu fee am, loolu dootul amati Sénégal ba àdduna di tukki. Waaye nag loolu mënul tere justice di dox ba képp koo xamante ni jalgati nga yoon ñu teg la ci yoon. Moustapha Diakhaté mag mu xamadi la, mag mu réew la, dañ ko war a yar parce que imbécile la, daf ñoo saaga ñun. Nee naa leen man su ma mënoon a fayu saaga bi ma saaga, ma saaga ko ndey, dama koy def, mais sama yar moo ma permettre loolu. Moom mag mu xamadi la, mag mu yaradiku la, dañ ko war a yar teg ko ci yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.